Dañuy dikk ci wàllum organisation bi, ndax gis nañ sax que ni ñi nga xamante ni ñoom lañ ko tegoon seen loxo, boycotté nañ ko wax, ndax gone gii di Wally Seck dafa yenu woon combat bi, comme ni ñu koy waxee. Dafa jël artistes yu bëri, boot leen ci ginnaaw, bokk ak ñoom benn clip, invité leen ci benn son. Ñu dem ba jour boobu noonu, Wally mënta sax prester loolu noonu.
Loolu daru gënu ko rëy. Wally ci réew mi la bokk. Wally ci réew mi la bokk. Ku ko ci bëgg a génne, da ngay am problème. Nañu indiwaat seen xel yi. Xale bu ndaw la, barki démb la judd, Yàlla sédd ko li mu ko sédd. Yaa may dégg? Tey Wally li mu def mënoon na ko cee bañ a fekk. Mënoon naa def son su ko Wally su nekkoon def son boo xam ne 3 secondes la, dugg ci stade bi, màbbal ko. Man nekkuma fii pour di jël position pour Wally wala di waxal Wally de, mais dañoo war a mooy li may wax: kenn ku ne li la Yàlla defal muy sa cër, ñu jox la ko ba mat. Waykat yi bari nañ, kenn ku ci nekk xam nga li nga man ak lu sa moroom mënul, xam nga li nga am ak sa lu moroom amul, mais du tere ñu ànd, xam ne Yàlla moo séddale. Mais tey Wally, imaginel tey bu defee benn morceau, peut-être jël xaalisam def ci, xawma woo ay boo yu bari, àndandoo ak ñoom, wayandoo ak ñoom. Loolu lu nice la. Loolu Wally defu ko pour boppam, daf koo def pour Sénégal bëggee, mais pas pour boppam. Ay soirée mi ngi fees, ay concert mi ngi fees. Mais dama ne jour boobu bis la bu ñu war a wane li Sénégal am. Soo gisee affaire bi di am métti, ñu dañoo waroon a wane li Sénégal am.
Noo jàngatee mbir mi? Ndax nit ñi ñi ngi naan waa Prince Art ñoo nekk ci ginnaaw loolu lépp ba xañ Wally sax prestation bi.
Man loolu duma ci dugg, xaw ma lu xew, parce que man wax naa la nekk moon ci stade, maa ngi woon di tourner. Mais li ma xam mooy Wally Seck, xaw ma faliwu papa la, xaw ma bu jógee Côte d'Ivoire ñëw si am public fii ci Sénégal. Yàlla def ko mu nekk benn Africain boo xam ne international la. Mais dama ne li mu am ci biir Sénégal, am ko ci biir Afrique, Wally Seck am na ko, bien que moo ko njëkk musique, moo ko mag, xam nga, te moom dëkku fi. Mais dañoo wane ne fête la. Lan moo ko fi indi? Fête moo ko fi indi. Football indiwu ko fi. Bu doon football du ñëw. Fête bi, culture mooy génn jour boobu. Mais sunu base culture dafa war a feeñ. Ñun li ñu am ci suñ ay doomu réew, ci li ñu porté drapeau art di ko yóbbu fu ne, ñooñu dañoo war a presse ñu gis leen. Kon Wally Seck dañ ko war a jox temps bu doy, parce que déjà def na loo xam ne ñu bëri def ñu ko. Indi na ay artistes waaye ndoog ñoom, peut-être studio lañ nekk, peut-être mooy fay, peut-être mooy joxe transport pour ñoom ñëpp ñu ñëw àndandoo way. Te loolu yàgg nañ koo gis États-Unis. Ah, loolu peut-être Afrique sax la daan jafe, mais Américains yi gëmuñu loolu. Da nga daan gis lu mat 50 personnes, kenn ku ne mën a tas planète bi, mais dañuy ànd defandoo benn duo, wayandoo benn way. Loolu moo xew jour boobu. Loolu la Wally créé, que tey waroon nañ ko peut-être jox ko benn temps nu ko wayal mu way. Mais Wally woyul ci stade ba, terewul Wally ngi way de. Ñàkk way ci stade ba terewu koo way. Boo demee léegi fekk Wally muy way. Ñàkk way ci stade ba terewul Wally fu mu dem public am fekk ko fa. C'est-à-dire il faut ñu am ay esprit de dépassement, génn ci yenn détails yi, parce que Sénégal nag li fi xew mooy maslaa bañ maasala la. Ñun du ñu nekk ay comédien di maslaa, ñu kenn du ñu maasale. Bu dee wax dàq ñu ñoo wax, bu dee aw fit ëpp ñu ko. Lépp lu ñu war a dénoncer dañ koy wax. Buñ ko defee baax na, buñ ko deful baax na, mais nag du ñu noppi. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam dañuy continuer di wax li ñu war a wax. Bu ñu paree nag, ñu ngi suñu liggéey, xaaruñu kenn. Yàlla lan yaakaar. Xamuñu sax lan mooy xew suba, ñun xamuñu ko, mais dañoo wax li ñu war a wax, parce que dañoo gis ni dañ lay ñàkkal fayda. Ñañ fa indi ñëpp dañ leen a fay ay cachet. Lu tax? Mais nañu indi saa neex mu sol caaya, sol may équipe nationale, waaju baax génn, ñu sànni ballon yi, gars yi daw, ñu xool ba xam luy xew. Sa ngeen génn en tant que excentré gaucher bu neex. Te indi naa leen ay film, nañ dem ci le contrat. Dama koo def te stade bi amul. Le contrat dama ko joué 2002 ak waa Jànqeen Production boobu, ñoom El Hadj Diouf ñooy toj ak ñoom Fadiga, ñu def ci film boo xam ne ba léegi addunaa koy waxtaane, y a 22 ans. Mais nañ bàyyi caaxaan yi te respecté nit ñi. Après nag am na yeneen émission yi am sax. Nga foog ne li xew barki dem ba Wally génnoon stade bi, loolu nice na. Nga foog ne loolu Sénégal duñ ko waxtaane. Nga foog ne loolu tey suba la rek mu jeex. Day des ci bopp nit yi, te mënoon na gën a yomb, gën a neex. Du guerre. Art, ku koo gis ci art mu soxor wala mu siis, du artiste. Artiste bu amee talent du tiit, du soxor. Artistes yi foog ñu am benn esprit spectacle. Man yàgg naa dem ay festival, ay ndaanaa nay génn, mais da ngay dem ba ne public bi kan la ñu bëgg. Foog ñu xam yooyu kan la public bi bëgg, parce que ku ñu présenté boo nee tëll, public bi ni bëm. Nga ni kii lañ doon xaar, ñu présenté keneen mu génn, public bi ni bëm. Nga xam lan moo xew. Art moo xew, art la ñuy supporté. Keroog ku génne nit ñi dañuy yuuxu. Wally Seck bu génnee, bu Sidi Diop génnee, Pape Diop, nit ñi dañuy yuuxu. Mais kenn ku nekk ak sa public. Mais nag kenn ku nekk xam ne da nga am partition boo def, da nga koy def pare, keneen ñëw def. Esprit boobu la. Pas ay damay ñëw toj fi, pas ay damay ñëw jouer génn nit ñi ñibbi. Kenn mënu ko na leer, bàyyi caaxaan yi. Mais kenn ku ci nekk xam nga la nga am ci public bi, ñu bàyyi la nga def li nga war a def ci ni nga ko sentiree.
Ba pare te du génn ñoom ci seen cadre nu ñu organiser mu jaar yoon. Mais loolu war a xew. Li ci des amul fii, kenn joxu, kenn fekkuma sama kër, kenn joxu lu ma dépense, kenn fay lu ma ndox, kenn fay. Man maay ñafe sol sama caaya, maay dem di tourner ji sama ay film, wala nit woo ma fay ma xaalis ma tourner ko, te du ma ñi may li man du ma liggéeyal sax, la plupart du ma liggéeyal nit. Lépp lu ma def sama yëf bopp laay créé, man teg ko dem liggéey ko. Comprendre nga? Mais mbéjum kanam boroo ma koy fajal boppam.